Jërë ngeen jëf mbokk yi, amaat mbégte ak contentement bu baax a baax jëno ngeen si site bu mag bi di Lutte Motivation, di leen jaajëfal, mais di jaajëfal ñi nga xamante ne ñoom ñoo tëdd ci lalu hôpital yi, di leen ñaanal gudd fan ak wér ak wér la. Également tamit ñi nga xamante ne caabi da leen féetee ginnaaw, ñu tuumal leen, ñoo ngi leen di ñaanal liberté bu ñu mën a génn wéy li nga xamante ne mooy seen activité. Mbokk yi, di ñaanal way daw li àjjana firdawsi, di ñaanal réew mi jàmm. Tey nag maa ngi fi nga xamante ne mooy Kër Massar, seet si un très grand champion, seet si ndaanaan, seet kenn koo xamante ne à chaque fois bu ñëwee ci làmb day wane boppam, muy Saa Bokkal. Keroog gis ngeen lu mu def biir arène nationale ci diggante ak ki nga xamante ne mooy Brigal, mu am fa ndam lu am solo. Moom lañ seet si, fas yéene waxtaan moom ci li nga xamante ne mooy làmb ak actualité. Mais damay nuyu ki nga xamante ne mooy doomu yaay Ama Baldé Paradise, maa ngi ko nuyu, di ko ziar bu baax a baax, di ko kontaane. Saa, maa ngi lay nuyu, di la ziar bu baax a baax.
Doom day, maa lay fay bu baax. Gannaaw bu ñu dugalee baatu onge billahi mina shaytaani rajim, gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di sant Kër Massar bu baax ron, sant nag fi ma fekk fii nag, man fi laa dooree. Waaw, fi laa commencé. Man ak ñii depuis tout tànk la. Waaw, moo tax tey moo ñëw dëll leen jógal. Fii ngay gis ni sama grand la, moom sama grand la woon Sidi. Ñu ko doon lonko ñoom ñaar. Fii mën naa la limal boo yëpp seen tur parce que ñoom ñoo ma yar. Moo tax mu tey mu ñëw def fii émission bi fii Kër Baka, nu ngi koy wax si Kër Massar. Fii mooy Kër Baka.
Kër Baka.
Waaw, fii mooy Kër Baka. Waaw, fii mooy mafia tàkkal bali nag. Fii mooy xaat bu xaat bi ma ngay bëgg a dégg bi. Bu woo kongo mafia bu woo bi. Gaa yaa ngi nii. Waaw, jàmbaar yi dëgg ñu ngi nii nag. Ay Baay Faal dëgg ñoo fi nekk, ay jàmbaar kese ñoom ñoo fi nekk, barke Seydina Mohamed. Moo tax tey ma bëgg def émission bi fii. Gi suma lonko la, suma lépp la. Su ma la fi liggéey du jeex. Waaw, ginnaaw bu ñu jógee ci loolu nag, di sant bépp mbër boo xamante yaa ngi Kër Massar di takk ngemb. Waaw, man saa maa ngi lay béggee. Parce que Kër Massar ñu war a boole doon benn. Doon benn, xam nga. Suñu dooloo doon benn rek, fépp fu ñu bëgg yóbbu Kër Massar dana nga fa yóbbu. Lu nuyu képp koo xam ne yaa ngi béggee saa rek, yaa ngi béggee Kër Massar, di béggee làmb rek, man saa maa ngi lay béggee bu wér.
Am na solo nuyoo bi de. Laataa ñu ñëw ci li nga xamante ne mooy làmb ji, dañuy ñëw ci li nga xamante ni mooy jaar-jaar bi. Saa, fi nga ko juddoo quoi, Kër Massar?
Kër Massar fii boo ko laa juddoo, mais Kër Massar fii laa yoroo. Waaw, fii laa yoroo depuis 2005. Waaw, fii laa yoroo kër Baka fii. Fi laa yoree, fi laa defee sama enfance, sama lépp fi laa ko defee.
Su ba dañoo jàpp ne yaa ngi door a ñëw.
Non. Moo tax am na un jour gars yi di ma laaj ni ma saa boo xool da nga jógee, xam nga, Taasi nga ñëwaat. Kër Massar ba may nekk Taasi nga sax mosuma fay ñàkk bañ a fanaan. Fii laa mas di yeewoo chaque jour. Fii laa mas di yeewoo. Fii laa mas di nekk, ñi laa mas di nekkal. Sama nitu démb la ñii. Du sama nekk noonu, samay nitu tey. Samay nitu démb la moo tax chaque instant rek saa ku mu si gis rek day mel ne chaque instant ñu ngi gisante. Parce que xol yi ñooy gisante. Ak yéenante jàmm bi. Parce que ñoo man ak ñoom xale la woon te loolu dafa naay soon. Dafa rafetoon trop. Dund doo ko nag fii. Waaw, nu gis fi lu ne, daj fi lu nekk, ñu àndandoo ko dund ko te boobu fii melu woon nii. Ay benn kër nga doon gis fii benn benn. Ay garabu mango ñoo fi newoon. Ay garabu dargase ñoo newoon fii nii. Waaw, boobu ñu ngi nekk tout tànk doon fooyee fii ñu daan fooyee. Jógee biir Maam Dior dugg biir Baka daan fooyee fii nii. Am noonu sens interdit fenn ci benn gaale yi. Suñu fooyee tey gaale bi beneen gaale tey beneen koñ ci beneen gaale ñuy demaat foowaat foofu noonu. Ñun ñëpp àndandoo nag. Moo tax tey man na mu ñëw fii nii Kër Massar. C'est le Kër Massar. Sama suñu Kër Massar la.
Deret bi la.
Waaw, deret bi la, ñu koo bëgg. Voilà.
Mais léegi booy dégg ñu naan Boy Sey ne Saa Bokkal jinne bu ndaw, xam nga, et cetera. Bëri na ay champion. Mais bu njëkk doon ñu woon dégg yooyu tur. Léegi ñu dem ba turu Kër Massar dem ci kaw grâce à yéen. Yooyu nan la leen def?
Waaw, mais gëm suñu bopp rek. Gëm suñu bopp pare gëm fu ñu nekk. Nit sa dëkk soo fa nga koy gëm. Ngay war a gëm fi nga nekk. Gox bi nga nekk yaa ko war a jëmal, yaa ko war a fulaal ba këla gis rek dala ciy naw. Waaw, mbër yoo nga gis ne ñoom ñëpp dañoo gëm Kër Massar. Muy Boy Sey 2, muy Guinée bu ndaw, xam nga, muy Hamza, xam nga, muy gaa yëpp. Waaw, ñoom ñëpp a gëm fii nii. Ñoom ñëpp a gëm Kër Massar. Moo tax ku fi jóg rek, maa drapeau bi ngay gàddu, doo bëgg mu suux. Xam fa may waxee, doo bëgg drapeau bi suux. Moo tax ñooñu ay jàmbaar lañu, ay ndaanaan. Moo tax autorités yi nekk Kër Massar, ngelawaay nan gëstu mbër yi, nan gëstu jàmbaar yi nekk fii nii. Parce que fu nu mën dem ci àdduna, drapeau Kër Massar nu fay teewal. Voilà.
Ok, motivation bi lan la?
Ah, motivation bi ñi la rek. Mu ñi ma lay limal nii, du ma jóg, du ma taay di ko wax. Ñi rek ñoom ñoo may motiver. Ñoo may may doole. Moo tax lépp lu mu dugg, su ma ko waaw, lépp lu ma jàkkaarloo dama koy bëgg a faat mu jeex. Dama koy jëli ji. Waaw, parce que dafa am lu ñu bëgg, dafa am lu ñu soxla. Waaw, man sama life entraînement laa gëm. Parce que sportif laa. Dama nekk mbër. Nit soo nekkee mbër nag, li nga doon, soo bëggee gars yi fekk la sel ba pare naw la, yow yaa koy respecté.
Xam nga nga koy respecté. Lu muy laaj yow nga jox ko nga jox ko àqam ba mu mat sëkk. Bu ko la gis day xam ne kii ku am fula la, ku ñamee lu muy def la. Baye Fall loolu ma toppee de, toppee woon ma ay affaire yu ñàkk fayda yooyu noonu de. Man joobee ma noonu noonu. Parce que Seydina Mohamed, man joobee ma noonu. Li ma ne dama ko fulaal bu baax a baax, am ci jom nag, bari gëm ko, bëgg ko. Roi bi tànk duggul fii Kër Massar du ma am jàmm.
Couronne bi.
Tànk duggul fii Kër Massar du ma am jàmm.
Mais lan moo la ko mën a may?
Waaw, li ma ko mën a may, maa ngi ci yoon boobu noonu, muy entraînement, gëm sama bopp. Entraînement ba pare gëm sama bopp moo ma koy may, tal maa ngi ci tànk yooyu noonu. Voilà.
Macha Allah, nga jël ki nga xamante ne mooy Birigal mu ci ki nga xamante ni mooy mbër mi nga xamante ni moo nekk fële yëmbal. Daan ko jël bu amul benn werante ci li nga xamante ne mooy xeex. Gars yi ci bëri ne saa bokkal ku mu jël loolu danger la ak retouram biir Kër Massar. Yooyu nan nga ko dundee?
Waaw, mais philosophiquement laa ko dundee, ah. Parce que amaan ak xam nga ni su la bëggee am ci yow yéene. Waaw, am na benn lu mu la bëgg a bëgg de, daa am benn loo xamante da koy xaw a tiitee. Mais amaana man sama jëmmu bopp dama nekkoon en l'aise, dama posé woon. Parce que xam naa li may xam naa xam naa li may xam naa bu baax li may jar. Ba pare xam naa bu baax sama bopp. Xam naa ne bërëb boobu noonu du moom mooy kuy faxa sama yoon. Waaw, parce que boobu noonu gars yi dama koo soxla woon trop. Da nga koo soxla. Te man su ma soxlaa rek gars yi du ñuy xaar. Man su ma soxlaa benn mbir nii, bëri yi dañuy xaar par force.
Mais dafa la woon pression ak sa première sortie biir Kër Massar.
Mënu ma def pression, xam nga mënu ma def pression. Waaw, dama gis lu ne. Dama bor ci ginnaaw bër bu mag. Waaw, gis am li ma gis. Ma xam ne ma xam mbër su nekk ci genre bis yu mel noonu, lu koy may xam naa ko, lu koy xañ xam naa ko. Mais mu nekk ci tànk yoo xamante ni damay wane lii moom ma koy may. Lu gars yi di wax wala lu gars yi di jëf ba loolu engagé intéressé ma, xam nga la moom intéressé. Man li ma liggéey ak li ma war indi jour bi pour jóg bëggale ko Baye Fall yi. Waaw, loolu moom ci ñoroon.
Lu ñu doon xaar ci combat bi mooy xeex bu saf-sap. Ci côté sa adversaire gisuñu ko, lu waral loolu?
Waaw, parce que xam soo nekkee staff quoi, ñu ànd ak yow di entraîné ak yow. Waaw, waroo jéggi seen i wax quoi. Parce que ñun su la jët waroo jët ay nit pare leen faxasal. Waaw, dama nekk staff, ñuy liggéey di entraînement. Man suma soit bëre xeex la woon ba pare door a ñëw jàpp bëre.
Xeex nga bëggoon?
Non si, parce que loolu ma ñëpp xamee sax. Sama combat càndum de fekk fi la la fekk. Lan laa ko doon jox kanam gi ni ko dóoral. Dama koy bàyyi mu dóor 10 coups ba pare ma jox ma benn coup laa ko dóor mu jox ma làmb ji, n'est-ce pas? Combat mi ngi fii nii. Dama ko doon bàyyi muy dóor 10 coups, kanam gi laa ko doon jox muy dóor 10 coups.
Kon dama pare woon pour reyante ak moom quoi.
Dama pare woon pour jaxaat ak moom. Parce que leer, dama pare woon pour jaxaat ak moom, reyante ak moom. Mais champion la nag. Ndaanaan la. Stade bi rond rond. Côté Modou Lo bi, côté Sakes bi. Ñëpp ma yéene woon ndam, ba ci journaliste yi newoon foofu noonu sax ak yenn promoteurs yi newoon du ma yéene woon ndam. Man ma xam ne man bis bi waruma koo ñàkk tey. Barki leer alxuraan, ma xam ne ba mbër waru ma ñàkk lii. Waaw, ma xam ne lii waruma koo ñàkk, dama war indi tey waa Kër Massar ndam. Man loolu rek moom mu jigoon ci jour boobu noonu. Lu dul loolu rek, su ma ko defee rek damay wàcc yoon. Ma tax ma jaayante ko. Dama koo jaayante jour boobu ni ma ne tey ndam rek Kër Massar dama ci dugal ndam. Te xolool mbër am na yeneen yu war a ñëwaat. Yu gën a pire yooyu noonu. Loolu benn genre, xam nga mbër bi, loolu benn genre kilo woon nii rek.
Entre parenthèses. Ok. Wala saa dafay dugg Géejawaay wala saa dafay dugg Parcelle.
Man dama fi nekk pour làmb, dama fi nekk pour ñëpp. Man damay liggéey. Kër Massar xam lu mu bëgg. Teggu ma kenn. Xaaruma fi lenn. Fu mu dal baax na.
Fu mu dal baax
Waaw, fu mu dal damay bëre. Man bëre moo ma ñor, man dama ñëw liggéey pour bëre. Dama ñëw pour bëre ci làmb, dama ñëw pour ñëw Kër Massar ma am feneen fi mu ko war a yóbbu ak yeneen bëre yi fi nekk. Kon nekk ma fii di daw ci làqu ji beneen gannaaw mbër. Waaw, sama bopp moo ma ñor, Kër Massar moo ma ñor. Dama ñëw pour liggéey, pour xam nga, pour wane sama bopp ci làmb. Waaw, képp ku ma xam ne làmb dafa ma booleel, dañ ciy dem. Gora Sock laa bëgg bëre.
Gora Sock.
Wala Pape Thiam. Ñoo samay adversaire potentiel. Bul waxaat leneen lu dul loolu.
Mais Pape Thiam mu daan keroog.
Moom laa lay expliqué nii, dama ne la Pape Thiam wala Gora Sock wala.
Pape Thiam gis nga fu mu jaar ak Albouri.
Mbër, loolu dawul sama yaram. Loolu dawul sama yaram de.
Loolu saa Pape Thiam.
Yow saa ngay waxal ne loolu dawul sama yaram, mbër. Waaw, dama ne la loolu dawul sama yaram. Man ñi ñëw sama ginnaaw tiituma dara.
Mais lan nga gis si Pape Thiam ba ak Pape Thiam bu ngeen bëree waaw?
Mbër, dama ne la gisuma mbër buy takk sër, gisuma mbër buy takk sër bu may yéem ci bëree. Waaw, man gisuma mbër buy takk sër bu may yéem ci bëree, parce que aar bi dama koo mën. Waaw, aar bi dama koo tarbeewu. Jékku ma jég rek takk sër ñëw dugg ci làmb wala pataaw ma ngand ma nii rek dugg ci làmb. Noonu dama koo tarbi, damaa mën aar bi, dama mën job bi. Voilà.
Mais ki nga xamante ne mooy Gamou Gueye Ak Caatu Waalo. Ñoom ñaar du yàgg dara ñu bëree. Ku fa daan?
Ku ci ñëw, ku ci daan bëgg naa. Mais lu ma gën a intéressé, ñu jox ma góor ñu jox ma ponkali, ma wane sama bopp. Ponkali laa bëgg nu wane sama bopp.
Parcelle ngay dugg.
Dama la ne parcelle ponkali nu ma jox foofu ma wane sama bopp. Waaw, Anaconda amul combat, maa ngi moom combat la.
Ana men.
Dëggoo li ma la wax. Dugal Tëngéej soo bëggee.
Jaan bi.
Dugal Tëngéej soo bëggee. Doomu dàng nu ñëw. Man ak moom combat la.
Doomu dangu.
Waaw.
Mais la cukure ngay wax.
Question cukure. Maanaam ñii du loolu de. Xam nga man ak ñii xam nga lan la. Ñii du ma xam. Waaw, man dama yaru fii. Ñii dama yaru fii, ñii du xam nu daan def fi temps booy. Ba des nu daan dugg fii nii. Ba des nu daan dugg. Di xeex, di raak, di dóorante ay kanam ni amul lii. Grand yi fu nu daan fekk ku ne góor gu génn du lay rey. Biir kàmb gi nu daan dugg di ko jaxaat fii nu doon toog, fi nu daan taxaw di seen bi station. Garab yi fii nii nu daan fooy mango yi, ay mango ñoo fi noonu, ay darkase. Si kaw nu daan jéeg di xool di jógee ci kaw di wàcc ci suuf. Ku damm da ngay takk sa tànk bu mu dëgër génn dem sa yoon.
Kon daal fu mu dal baax na daal.
Fu mu dal baax na mbër. Déggoo li ma doon, fu mu dal baax parce que noo pare. Man laamaatu ma de. Man damay entraîné matin, déglu ma si déglu ma si damay entraîné matin, da entraîné soir. Man làmb moo ma ñor. Avant tout dama sportif laa. Xam nga mbër da nga mën nga doon mbër pare nekk sportif. Man dama nekk sportif chaque instant dama ciy nekk. Sama sac laay boot. Man taluma leneen. Daw ma soirée, fréquenté wu ma kenn, ñii laay fréquenté. Man ñii ñoo ma yitteel. Kër Massar moo ma yitteel.
Am na solo.
Waaw, fi fexeel ni ma ko amélioré pour jëmee ko ci kanam. Waaw, sama jéem a atteindre objectif boobu noonu moo ma ñor. Moo tax du ma def lenn loo xamante ni lu may xeebee la, wala loo xam ne képp ku ma ci gis. Ay naan saa ni saa bi ma yaakaar du saa bi la.
Macha Allah, maa ngi ñëwaat ci yow. Waaw, maa ngi lay ziar.
Waaw, delloo ziar. Tawfeex kay.
Ñu seet si mbër mi, lan nga ñu mën a wax si mbër mi?
Waaw, mbër mi moom mun nañ wax si moom lu bëri ko waa, ndax dañoo ànd depuis enfance ba léegi nii, dara ump ñu si moom. Te dañ ko wóolu nag quoi, comme li muy wax nii, ñun ñoo ko gën a wóolu sax ko boppam. Barki alxuraan, ndax dafa tarbiyu làmb bu muy nekk xale ba léegi, làmb rek la bëgg te caaxaanu si. Wallaahi azim, roi des arènes mën nañ la waatal ne la mën na ko jële ji bu ko gaa yi jàppalee. Doomu Kër Massar laa la wax de, Kër Massar moom lenn rek la ko gaa yi desel mooy ñu dooleel ko. Kii moom kese sax su demee si làmb def différence. Moom seul su ngemboo àndul ak kenn, bu demee si làmb mën na daan ñibbisi. Mais dañuy lu ñuy ñaan Kër Massar quoi, doomu Kër Massar yëpp ñu teg ko loxo, ndax kenn gënu koo doon champion fii nii si Kër Massar bi. Te xadara bi yëpp ñooy si ginnaawam. Fii mooy favelas bi, cité de Dieu, fii mooy cité de Dieu.
Aja, maa lay ziar.
Maagal na la ziar bu wér ak wér.
Amoo jàmm.
Am jàmm te féex ak lépp.
Mais looy tàngal nii?
Waaw, non, dama sama yaram a tàng. Barke maam Thierno Ibra Faty Xaadim Rasul. Gis nga kii maa ko mag. Kii sama tuutànk la, sama rakk la. Kii xale la de, mais du mbër bu ndaw. Barke maam Thierno Ibra Faty xale la, mais mbër du mbër bu ndaw. Kii maa ko mag. Kii sama rakk la. Man ak moom ñoo doon ànd nag. Ba ñuy nekk xale ba nii ba nu ñuy màggee nii. Sama yaram a tàng nag. Dama ne la fu mu dal baax na, kuñ ci jàpp nag ci town bi fii, dinañ la sekki ni wekki ni sukki ni baak ni la. Barke maam Thierno Ibra Faty.
Ah, solo mbër.
Kontaan rek. Waaw, kontaan bu baax a baax a baax a baax, wax dëgg yàlla. May gërëm bu baax Moustapha Idali Seydi Ndeye Aram. Waaw, muy gërëmaal bu baax Ndeye Aram. Moustapha, xam nga. Di ko bëggee di ko yow am nga li nga ma expliqué woon nag. Bul doon ngaaka.
Ok.
Waaw.
Mais combat royal bi keroog noo gisee?
Waaw, mais combat bu neex. Wax dëgg yàlla. Modou Lo démérité wul quoi, champion la. Parce que da ko wane ci làmb. Mu nekk koo xam ne référence la nag tamit aussi ci làmb. École la ci làmb Modou Lo. Wax dëgg yàlla, marqué na empreinte am ci làmb. Koo xam ne dafa xam nga amaana doy bi tamewul noonu. Ñu doon séntu ay deuxième combat wala troisième combat moom day ñàkk. Tey mu néew ba ñëg si fii nii ci làmb. Kon gàcce ngàlla mu Modou Lo. Démérité wul ci benn côté. Dama koy ñaanal jàmm, di ko ñaanal tawfeex ba pare nekk jàmbaar tamit aussi. Jàppale mbëru goxam carrément, da leen a jàppale. Dafa jël ay mbëru goxam jàppale leen. Di leen yóbbu, ñii mu yóbbu leen Italie, ñii mu yóbbu leen Espagne, ñii mu yóbbu leen France. Dimbale leen loolu, kooku jàmbaar moo koy def, kooku Baay Faal moo koy def, kooku nit ku baax la. Da nga koy ñaanal jàmm, di ko ñaanal réussir. Waaw, fu mu lu mu bëgg moo ko xam, suñu borom defal ko ko.
Ok, Sa Thiès mi nga xamante ne yéen a bokk Kër Massar. Mu yor li nga xamante ne mooy couronne bi. Lan nga koy wax?
Waaw, di ko ñaanal tawfeex rek. Waaw, li mu yan bi yan na oyof ci kawam. Di ko ñaanal moom Géejawaay la dëkk. Waaw, di ko ñaanal moom waa Géejawaay, yéen ko suñu borom defal jàmm, suñu borom defal ko tawfeex. Xam fa may waxee? Waaw, di ko ñaanal yan gi noonu yenn oyof. Champion la nag aussi tamit, ndaanaan la. Waaw, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal tawfeex. Baay Faal la tamit, di ko ñaanal bépp mbër rek. Li nga bëgg sa làmb wala nga bëgg sa carrière, suñu borom defal la ko. Voilà.
Mooy jeexale mooy le 19 avril. Eumeu Sène war a ñëw Ada Fass. Tey ji combat boobu noonu, loolu ma ci mën a wax en tant que mbër?
Waaw, mais combat boobu combat jàmbaar la, ñaari jàmbaar yu war a bëre la. Waaw, Ada Fass nekk champion, Eumeu Sène nekk champion, nekk ndaanaan boo xam ne kenn du ko naatable ci làmb. Li mu def ci làmb ñëpp gis nañ ko. Nekk lu ñuy jeex, lu ñuy gis la. Parce que dafa fiy liggéey ci làmb. Waaw, di bëreeg booy boo xamante ni dafa bëgg ndam. Mu nekk champion tamit, dëkk biir Fass. Xam nga fi may waxee. Eumeu Sène moom làmb jo daal làmb ju neex la. Nga sa production maam indi na benn làmb joo xam ne amaana dana gën a dund laal làmb. Waaw.
Mais Ada neen 10 fois moom mun Eumeu Sène, yooyu noo ko dégg?
Waaw, loolu su ko waxee amaana da ko wax pour bëgg koo wax nii rek. Mais mi ngi bëreeg champion bu mag. Mi ngi bëreeg koo xamante ni nii maam kaay kaay dee moo gënal kaay lekk. Waaw, kaay dee moo gënal kaay lekk. Am façon bés bu mu bëre, bés mënu koo jaaxal quoi. Bëre boobu noonu bëre bis mënu koo jaaxal.
Ada mënu koo sonal.
Non, man gëwma ko de. Waaw, gëwma loolu noonu nag. Waaw, parce que champion la moo tax. Waaw, daf ko confirmer, gars yëpp gis. Ada nag ndaanaan la, champion la wax dëgg Yàlla. Def nag ci làmb, dafa nekk xale pare suñu borom jox ko loo xamante ni jox ko benn mërëmu mbërëm. Waaw, loolu kooku ndaanaan la. Kon kooku kon am nga li nga def ci làmb moo tax. Am nu mu def ci làmb moo tax mu bëreeg Eumeu Sène.
Ok, ak combat bi mu toll nii, est-ce que Eumeu war na ñëw bëreeg jikkoog yooyu?
Non, mbër amul leen koy conseil ci làmb, moom rek mën na conseil boppam parce que mbër magum la. Waaw, moom rek mën na conseil boppam ci làmb. Voilà.
Ana Seydou?
Waaw, doom day mi ngi fi.
Waaw, dégg naa moo la yor de.
Waaw, mais kooku depuis xale ba léegi moo ma yor. Parce que sama grand la. Nekk champion, nekk suma lonko. Nekk suma lépp. Ñooy bokkandoo, maa moom ñooy bokkandoo lépp. Waaw, ñooy bokk benn néeg bu ñuy fanaan.
Xanaa léegi mooy récupéré nag, sonnoon na de. Fu ne vidéo yi chaque jour, mais statut chaque jour.
Waaw, mais bëgg ndam rek moo ko yittaloon nag. Bëgg ndam ci saa gis situation bi mu dund. Waaw, mu bëgg ndam, bëgg sama ndam. Da ci taw lu nekk. Waaw, dugg foo xamante ni sax man xoolal amaana damay xam ne kii mbër la. Champion la, dafa bëgg dara. Mais xoolul loolu, dafa jël lépp teg na le. Ni booy dama ko war a jàppale. War mu dimbale ma, jàppale ma. Xoolalu ko neex, xoolalu ko naqari. Mu bàyyi lalam, bàyyi lépp, dem ci àll bi, dem fu nekk ndax man. Waaw, kon kooku amu fayam. Ndax dama ko ñaanal suñu borom defal ko tawfeex. Suñu borom defal ko jàmm, lu mu bëgg ci carrière moo xam suñu borom defal ko ko. Waaw. G général ma ne ko ñu ngi dégg téléphone ci lépp. Laa ma ji dafa ma jël woo conseil ma ci. Ne ma defal nangam ak nangam. Kooku suñu grand la. Kooku jàmbaar la. Kooku baafa la. Nekkul koo xamante ni amaana xam nga. Mbër di fi am combat du ko woo, xam nga du xool ci li nga nekk. Waaw, moom wax dëgg Yàlla ñëpp la yemale.
Ñoo ngi dégg 100 % mais gisaguñu leen ci kii yeeg.
Ankay, xam nga am na loo xamante ni jarul média. Ni am na loo xam su nekk sa biir xol. Bul xaar ay média, kon loolu day nekk genre ngisal. La ci ëpp xolal xel yi. Ak xol yi moo ëpp sa important. Waaw.
Man du question dara, mais kii man sama tur tànk la. Judduwul fii la yaroo fii Kër Massar, barki sëñ Fallou. Gis nga entraînement boobu muy wax noonu dafa nekk ci moom. Kii xale bu ndaw la, toxalal mention spéciale, comportement am bii nii depuis gone ba léegi. Barki sëñ Fallou. Y a rien de changement comportement am bii. Yàlla na Yàlla xeeb doole. Gis nga
Mbër, looy tàggatoo?
Billaay mbër. Ah, li may tàggatoo, xam nga. Di gërëmaat Kër Massar rek. Di gërëmaat bu baax a baax a baax a baax Kër Massar. Man am doo xam ni si sànni. May ko loolu mbër, may ko loolu garaawul.
Fils de Bem nañ jël laax, buñ jël dañoo ragal. Ki mooy saa bokkal bilaay. Moom rek la ñuy topp, ñu la waa alliance kuru ko ñobaro bi bu ko lembo bi fii am na lépp. Ba rek la ñuy topp, bu ko jëloon koo ragal.
Na Yàlla waaw, saa tamit maa ngi koy ñaanal bu baax, di wax waa Kër Massar yëpp. Xam nga nañ ko taxaw, xam nga nañ ko jàppale. Voilà, ñu ànd bokk ndey, xam nga bokk bàyyi, xam nga c'est le Kër Massar ki gañ ko waa. Voilà, nañ ko taxaw, nañ ko jàppale, borom baax la. Suñ ko jàppalee, xam nga mu nekk champion, barke Alxuraan karim. Xam nga nañ ko taxaw, nañ ko jàppale. Xam nga di la santaat bu baax, di la gërëm, di gërëm ma fi taxal bal yëpp. Waaw, gars yëpp maa leen gërëm, waa gétt gi booy yëpp maa leen gërëm, di leen sant. Waaw, di la wax jàmm si yow.
Waaw, di gërëm sama xarit, suma lépp, muy Umar borom France. Mu nekk suma waay depuis xale bi rek ñu fa àndee ko moom te mu nekk France. Nii rek mu ngi may woo sànq ni ma saa daa léegi beneen avance, ma jàpp ci bu baax a baax. Ma koy bëggee bi wér a wér, di bëgg suma grand Ablaye, di bëggee képp koo xamante ni yaa ngi bëggee Saa Bokkal di ko safoo rek, di bëggee nag képp koo xam ne yaa ngi bëgg Kër Massar, di deret bi di daw ci yow. Man saa maa ngi lay bëggee bu wér. Mafia tàkkal bi fii. Waaw, di koy bëggee, di koy bëggee, xam nga mafia, xam nga gétt ga.
Ok, nul ma.
Sama xam nga gars yi xam man ak ñoom du nga fa àndee. Te da nga ko fol lonko woon man ak ñoom ci biir. Waaw, ci biir 100 000 bi. Xam nga di bëggee gars yëpp ñu caabi féete ginnaaw. Képp koo xam ne caabi féete ginnaaw rek, man maa ngi lay ñaanal suñu borom defal la jàmm, suñu borom defal teef ba nga diwaas say biir njaboot. Paa bi Jola, sama petit la, ñoom ñëpp maa ngi leen di ziar baay. Mafia bi yëpp maa leen di ñaanal jàmm nag, ñi si biir ñoom ñëpp bàyyi ma kenn. Di leen ñaanal tawfeex, di leen ñaanal jàmm baay.
Nuyul ma Jili Faysan.
Jili Fashion, maa ngi lay bëggee.
Waaw, borom sañse yu baax.
Borom sañse yu baax la, maa ngi lay bëggee. Dama bëgg nag nga santal Baye Fall yëpp. Tabaski bi ñëw na ba pare. Waaw, yëpp ñu ñëw. Waaw, dama bëgg nag, xoolal, dama bëgg Ibrahima Ndiaye borom Dakar mobile. Waaw, mu nekk suma grand, nekk suma lépp. Waaw, man saa maa ngi koy bëgg bi wér a wér. Képp koo xamante ne yaa ngi bëgg Baye Fall bi rek, bëgg naa la. Wasalaam mbër, waaw.